Sénégal daf ko war a sant ahlu sunna wal jamaa. Li ñu tuddee fii jàngale ci jàng alquran, settantal, tajwid, ci ñoom lañ ko xamee. Naam, ay daara ñu ngi fi woon, ñu doon jàngale diine, waaye yittewoo xam-xamu alquran.
Tajwid, wéral am njàng.
Wéral njàng, dem ba xale yi di génn di def ay concours, di gagné, di ñëw ñuy wax ak ku ko fi mën a gagné, ku ko fi mën a gagné, ak gox boo mënta jóge, fi nga jàngee mooy ci daara ahlu sunna wal jamaa ñëpp nag. Wala boog jàngee nga feneen, ñëw nga ba nga def concours, nga ñëw ci benn daara ci daara ahlu sunna wal jamaa, ñu defal la tasxiix al qiraa.
Wéral sam njàng nga bootu ci.
Beneen bi, loolu dem na feeñ ba lu ñuy tuddee qiyaamul layl ak tarawih. Tarawih niñ ko xamee woon fii ci réew mi, fukki lixlaas ak benn.
Ak bis bu Bis bu set ñaata rakk nga war a def?
Tari ko mu jeex. Am na jàkk yu bëree bëri léegi, alhamdulillah. Te nit ñi nag loolu moo leen tiital.
Avancé bi.
Loolu moo leen tiital parce que seen jàkk yooyu, ñoom seen jàkk ñi naan nitu nangam ak nangam, seen jàkk ñoom ñoo commencé tarawih di ko jaaral yoon, parce que ahlu sunna wal jamaa ñoo leen jàngal loolu. Lu dul loolu, fukki lixlaas ak benn tërët mu jeex, mu jeex tàkk.
Ak bis bu set jullil nangami rakk.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki waxul jaal xaq, seen mbokk Seex Jóob moo leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu sëñ Babacar Diallo, di ko siyaare bu baax, sëriñ Souleymane Badiane, di nuyu sëñ Babacar Ndaw, di nuyu sëriñ Moustapha Diop, di nuyu Xubu Taaxa ak mbokk yi nekk ci barab bi yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Xam naa nag di ñëw ci waa ji daal, li mu wax ci ni maanaam Sénégal daal dafa mel ni ñoom wahabist yi ñoo fi njëkk a indi xeeti jàngale yi ak lu mel ni tajwid ak loolu ak la ca aju. Loolu moom wax dëgg Yàlla wax la joo xam ni amul cosaan te it du lu wér. Waaw, ndaxte mag ñi njëkk ñi biñ mokkale alxuraan daanañ sonne njàngum alxuraan ak naka lañ koy jànge, li ñuy wax alqiraat, dañ ci daan sonn, moo xam juróom-ñaari njàngin yi loolu fukki jàngin yi. Ndax li ci tegtal mooy Cheikh Abdourahman Lo moom ak Serigne Touba, ki leen jàngal li ñuy wax xiraat mooy naar boobu nga xam ne mooy Ahmad ibnu Muhammad Ad-Daymaani boobu nekkoon Njaañ, muy shérif bu daan ñëw Njaañ, doon boroom xam-xam ca jamono booba. Ci moom lañ jànge xam-xam yooyu lu jëm ci alqiraatu saba. Ci moom lañ jànge lu bari ci ay xeeti xam-xam yi lu mel ni mustalahul xadis ak yeneen xeeti xam-xam yu bari. Te it ku ci mel ni suñu maam Serigne Hadi Touré, ku ne xam na ni daaraam bokk na ci daara yi gën a siiw ci njàngiinu alxuraan bu rafet, ak daara yi sëñ Moxsin Jóob ca Ndar. Fekk na it mag ñi ci wàllu li ñuy tuddee wàllu rasm daanañ ko sonne di jànge téere bi ñuy wax aljawharul munazzam. Téere boobu sax ba léegi daara yu bari ñu ngi koy jàngale. Li mu waxit ci nawaafil yi ni maanaam taraweex yi ci ñoom lañ ko jële, loolu tamit wérut, ndax jumaay njaareem ji de bañ ko sancee ci lañ tàmbalee naafila alxuraan weeru koor, jël benn imaam mu jiite bis bu nekk mu jàng, guddi gu nekk mu jàng ñaari isib ak genn wàll. Loolu ci jamonoy Sëriñ Tuuba ba tey jii daa jumaay njaareem deñul di ko def ak yeneen jumaay yépp. Kon ñoom li ñuy wax te wax ji sax daa amul njariñ, ndax maa fi njëkk a def nangam, maa fi njëkk a def nangam, loolu daa amut benn njariñ, amul njariñ. Te itam boroom xam-xam daal war naa mën a wax leneen. Ahlu sunna wal jamaa gi muy wax itam ñëppay ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa moom sëriñ si ñoo leen ci jëkk, ñoo leen ci jiitu, ñoo njëkk ñoom sax lañ mi ñuy wax ahlu sunnati wal jamaati. Ña tax ñu koy wax dëgg-dëgg mooy sunu kilifay diine yi.
Ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Loolu daal moom bëggoon naa ko cee yokk.
Ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi nuyu waa Alxaqu Sabit di saa si Aboubacarin. Wahaabi yi de fi mu toll nii dañuy victimisé wu, te it damaa soo xam ne lii rek moo leen desee, ndax xam nga lii da tax ñu bëgg ci jafandiku mooy dañ doon contre concours yi. Ñoom dañoo yàgg def ay concours gëñu dara, ñu gis ne saa bu ñëwee concours alxuraan yi gone sufiyanke yi ñoo koy gañ. Waaye li mu wax ni du dëgg. Bu fekkee Abdou Samad Mbuub moo ko moom la bëgg a wax ci misaal, na xam ne Abdou Samad Mbuub du mag, yàggut, te boobu fekk na sufiyanke yi di gañe ay concours, di dem ci ay concours di ko gañ, di ci dem di jàng alxuraan di tajwid, bal sax système internat ñu ko indi ci réew mi ay sufiyanke lañ. Loolu nañ ko wax nit ñi mu leer. Moom mii si bàyyam ci jëm boppam si Modou Gueye parcelle moo ko mag, si Modou Gueye parcelle si Saliou moo ko may kër jërëntuma. Si Modou Gueye mooy kan? Oustaz Alioune Sall sa jaar na daaram. Mooy nit ñi nañ bàyyi caaxaan yi. Léegi nag bu fekkee ne ñoom lii lañ desee te li ñuy wax nit ñi duñ ko wax, internat bi rafetal mbindum njàngum alxuraan karim, internat yi ñu ko fi njëkk indi si Modou Gueye bu parcelle la. Ñoom ñi gone yi yëpp, ñoom ñi ñëpp seen sikkin yi yëpp jaar nañ ci moom, wala ñi ne jàngal jàll foofa. Beneen bi ci desaa mooy franco arabe sufiyanke yi ñoo ko fi indi. Oustaz docteur Lo mii di wax ne ab sufiyanke moo génn muy Sëñ Samba Gane Fall mu dem jàngi. Nañ bàyyi seen jaaxaan yi, nañ xam ne kon diine ñoom amuñu ko, rewuñu rëw nañu, nañ nangu ne rewuñu ci diine, rewuñu ci xam-xam, rewuñu ci alxuraan, nañ ko nangu. Ñi leen jàng ay sufiyanke lañ. Docteur Lo war naa rus sax toog fii mu toog kii di tagg ay ahlu sunna wal jamaa, te donte ñu mooy ñun, waaye ñoom seen bopp lañ ci jublu naan njàng alxuraan mu rafet. Moom boobaa docteur Lo waroon na ko tontu ne xam-xamu diine itam sufiyanke yi ñoo ko jëmoo ci ren, ndax man li ma jàng ci diine sufiyanke ma ko jàngal. Nañ bàyyi seen caaxaan yi, lii mooy ak dëgg. Wax dëgg yàlla. Ok, jërëjëf si maam góor Dieng, jërëjëf. Dëgg ñoom daa mel ne waxuñoo ak ay sénégalais, ñoom daa mel ne ñoom li ma yaakaar ne waxuñu waxewuñ Sénégal daal. Ñoom li ñuy wax ni sufiyanke yi ñoo leen ko jàngal ba pare ñu bokk si Modou Gueye moomu. Oustaz Alioune Sall di paa daana fa jàngale, ñoom ñu jàngale internat yu bëree bëri ci moom lañ royee loolu. Ñoom ñi ñëpp ci am, ñoom ñëpp et pas là, te ñoom ñi ñëpp ma na seetlu loolu. Xanaa sax misaal bi ma ci joxee rek, Hadi Touré bu waa Fass Touré ak Kokki kam mën a njëkk ci njàng moderne, ñan ñoo sos daara yi? Ay sufiyanke. Fa Hadi Touré mii, Hadi Touré mi nga xam ne boo njëkk boo demee ci RTS gu njëkk ga, CD RTS njëkk yi, boo daan seetaan vidéo yi, xale bu ndaw bu daan jàng sol xaftaan weex mooy Hadi Touré boobu. Ñoom ñi ana ñu, ana ñi ñoom fu ñu ne woon? Hadi Touré lu mu doon, baayam lu mu doon, ay maamam lu ñu doon. Ñoom li ñu waroon wax dëgg yàlla mooy ñun moom lu ñuy jaay sufiyanke yi ci diine man xawma ko. Ñoom daal li ñu war a xam mooy ñun ak sufiyanke yi fii ci Sénégal dañu war a déggoonte te xam ne ëpp ñu leen diine, ëpp ñu leen xam-xam, parce que diine Sénégal bokk na yeneen diine yi. Sénégal moom sufiyanke fii nekk yaafu ci alxuraan, yaafu ci diine, lu lañu waroon wax. Waaye loolu nga wax ci si Modou Gueye ne mu am ci sa mbokk moomu sa mag yooyu ñu jàng, ñu bëree bëri mën nañ ci seet. Si Modou Gueye du kii màggat la, màggat la moo xam ne dafa màggat, mën naa jur ab sama mbubb, mën na jur docteur loo ñoom ñii fuuf, te ñi njëkk internat ci Sénégal ci la bokk. Ñoom kon waxuñu waa Sénégal xanaa.